Kan laay am fii waay ñaareelu maas ëpp na. Aji, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyanteeg mbokk internet Leuz TV.
Maa ngi tudd Marie Rebez Aji Kooru Biddéew. Maa ngi nii Marie.
Marie, nan nga def ba intégré Kooru Biddéew? Da nga def casting ñu jël la wala dañoo gis sa photo contacter la?
Waaw, Kooru Biddéew, Ndella Amar moo jël sama photo jox ko waa Leuz TV, après ñoom ñu woo ma. Noonu laa def ba intégré. Am na différence bu mag a mag a mag a mag sax. Marie maa ngi nii, nit laa koo xam nit bu simple, taalibe, bokkul sax liñ ma joué loo rôle la boo xamante ne dañ ma ne naa ko def rek ma dugg ci personnage boobu, mais je ne suis pas comme ça, meluma noonu sax, jegewuma ko sax.
Mais gis nañ ci rôle bi nga topp jëkkëru jàmbur yi laay wax, rôle boobu lañ la jox parce que dangaa topp Mass.
Waaw, moo mooy li ma la wax, nee naa la personnage la boo xam ne dama ko war a intégrer, dama ko war a jouer, mais je ne suis pas comme ça. Dama sax di mere jigéen ñi nga xamante ne dañuy topp jëkkëru jàmbur, parce que du ma briseuse de ménage, non non, loin de là, non non.
Waaw, lan moo la neex ci Mass tamit bàyyi fi ñëpp daal topp Mass ne moom la rek?
Mass, non, yow Marie ngay waxal, waxoo ak Aji.
Non, Marie, Aji laay waxal en fait, Aji mi nekk ci série bi.
Ah, Mass dafa nekk góor goo xam ne dafa civilisé, baax, bëgg soxnaam, bëgg njabootam, macha Allah, fonk liggéeyam, teey. Moo tax ma topp ko. Xam nga xale jigéen loolu lañ bëgg.
Loolu lañ bëgg suñ ko amee.
Moo tax.
D'accord, ban séquence moo la gën a neex ci série bi?
Ban séquence bi ma gën a neex duma ci ñëwagum, bi ma gën a métti laa lay wax, Mass bi ma raccroché au nez.
Loolu daal la métti. Est-ce que du Biddéew moo toogoon moo tax tamit?
Ah, doy na waar daal, mais daal jëlee na ma kaw de, ndax dama tiit sax.
Mais Biddéew toogoon rek.
Waaw, daf ko nopp, dafa nopp jabaram, man ma nopp ko.
Mais yow da ngay kii rek, peut-être nga am place, mais Biddéew neexut a kii de.
Doy na waar, xale bi jongo mën a, macha Allah, mën na togg, teey na. Te xam nga man yooyu yëpp nekkul ci man, mënu maa togg, ëppal naa, ah, ñeme naa àddina, te Biddéew melul noonu. Xam naa ne Mass bëggul genre jigéen yu mel ne man, day metti de.
Aji, ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax que nag ne Aji ak Marie bokkuñu. Jigéen laa boo xamante ne jigéen bu nangoo liggéey, taalibe Sëriñ Saaliw laa, ku fonk samay waajur laa, ku fonk sëy laa tamit, ndax am naa lu ma ci xam. Sama yaay sëykat la, macha Allah. Kon du ma jigéen bi nga xamante ne damay fekk jëkkër ak jabar yu nekk ci jàmm, am seen njaboot, di vivre harmonie bu jaar yoon, ma koy yàq. Je suis contre. Bëgguma xale yu jigéen yi nga xamante ne dañuy fekk jëkkër ak jabar ñu nekk ci jàmm, ñu leen di yàqal, yàqal leen ba pare te duñu sëy sëy bi. Bëgguma loolu. Jigéen laa nag boo xamante ne daan doole laa xam, liggéey, jaamu Yàlla.
Aji, au-delà de série bi, lan ngay def?
Damay def, damay commerce, damay def shooting, damay def pub, yooyu yëpp laay def, top modèle, actrice, comédienne.
Merci beaucoup Adji, kontaan nañ trop.
Merci, nuyu naa ñëpp, bëgg naa ñëpp, bisous à tout le monde.